Jurbel boo xamante ni yàgg na di xumb ay place di fi tijji tijji bi ñëpp di ci liggéey. Tey nag ci journée xasaayit bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, woote na ko fépp ci.
Parce que tey moom, wax dëgg Yàlla, sentir nañ benn wéet bu rëy sax tey ci marché bi quoi. D'ailleurs man yëguma koon sax quoi. Bi ma xëy see tey gis ni marché bi wéetee, ci laa sama benn xarit ci ma expliqué quoi, ci la ma xamal ni xalif bi moom moo woote tey daal pour journée xasaay. Mais tey nag moom da cee raw daal. Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla marché bi wéet na lool sax, sentir nañ absence bu rëy daal. Place yi bëri tëju na tey daal, wax dëgg Yàlla.
Ah, journée xasaayit bi moom, macha Allah, bokk na ci li ko wéetal, ndax xam nga yaakaaru jaam yi moom su wootee foog naa kenn warta des. Man mii sax dafa am lu ma téye rek, waaye maa waroon a jiitu Touba, ndax fi mu ne nii murit moom ndigal lay wéy, wax dëgg Yàlla. Te woote gi mu woote sax man dama cee kontaan, ndax woote gii dañ ko war a commencer avant ñu koy proposer, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Ndax dafa am lu nit ñuy wax en général, yoonu murit dafa benn nekk benn facteur développement boo xam dafa am ci Sénégal, boo xam ne bu xewlee dara lu mu tuuti tuuti, murit yi duñ ko xeeb. Te facteur bi wa maanaam ku ne xam ne yoonu murit bu ñu xewlee dara moom day feeñ ci économie bi, parce que tey ñi demul ñi bëri na sax ñoo xam ne demuñu, mais dañu préféré tëj seen place, ndax xam nañ ne marché bi kenn du fi nekk. Donc facteur bi yëpp mooy li Sëñ Muntaxa woote Touba moo tax marché bi wéete nii.
Waaw, li ko waral mooy sëriñ bi xew la rek. Xam nga su sëriñ bi xew la, lépp lu ñu woonu jàpp dañ koy bàyyi. Xam ne mooy journée xasida bi nga xam ne sëriñ bee ko woote, te xam ne lépp lu sëriñ bi woote moom njëriñ la ci ñun. Waaw, surtout man ñun ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh la, nga xam ne lépp benn la. Waaw, njabootu maam Thierno Kandji ak njabootu ci Ahmadou Bamba lépp benn la. Kon su wootee ñun ñëpp ci war, ndax lu baax foo ko gisee da nga war a def sa ñaq, def ci sa doole, def ci sa temps. Loolu moom ku julli bu baax bu dee loolu nga yéene, amul fee laa bokk, amul fële laa bokk. Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp la liggéeyal, ñëpp. Waaw, képp ku wax la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal na. Kon nag yaakaar naa su wootee képp lépp lu waay am ak lépp lu waay man da nga ko jël ci bésam bi.
Li ko waral nag moo di liggéeyub Serigne Touba boobu nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko ngir ñaan jàmm sax ci réew mi, sax ci àddina, muy wuy ji boo xamante ni murid yëpp wuy ji nañ ko en masse, rawatina fii ci diwaanu Njaareem, ci ruq bi nga xamante ni fi la ñu féete.